Voilà, ba léegi ñu ngi taxaw ak madame la maire de la commune de Ndiaffate, soxna Aïssatou Ndiaye. Ba léegi yaa ngi woon ci tomb bu am solo, muy li nga xamante ni moom mooy jeunesse bi. Jeunesse bi, seen taxawaay ci commune bi, parce que comme yow li nga initié nii, yaa ngi ñaan Yàlla ëllëg ndaw ñi juddu ak ñi juddoogul sax ñoom ñoo ko war a bénéficier. Léegi nag, ban communication ngay dolli ñi nga xamante ni ñoom ñoo di jeunesse bi?
Bon, comme li ma wax léegi rek, jeunesse bi, je pense que dañu war a taxawaat. Comme li ma wax, président Macky Sall tey mu ngi wax, même bu waxee rek, bu ñu génnee tuuti sujet bi ñu ne dugg si li nga xam ne moo ñu sonal tey, muy mbas mi nga xam ne moo ñu si réew mi. La jeunesse da si am benn part de responsabilité bu rëy. Part de responsabilité mooy ñoom dañu war a taxaw dimbale mag ñi, parce que gis nañ tey jàngoro ji mu faagagal lu ëpp si mag ñi. Mu ngi dal ndaw ñi naam, waaye ndaw ñi de peut-être toll nañ seen digg doole ba nga xam ne bu leen dalee, pour ñu xam ne dal na leen sax tey, duñ ko xam sax dal na des fois. Mais ñoom dañ koy dem wàll mag ñi nga xam ne ñoo si kër gi, muy ñun ñii, ñun la jeunesse, ñun ñoo koy jël dem wàll ko mag ñi, ñi nga xam ne ñoo des kër gi. Ñun nag, ñun ñu ngi toll suñu digg ndaw, ñun ñoo war a moytu, respecter les gestes barrières yi nga xam ne ñoom lañu médecins yi nga xam ne ñoom la Yàlla jox fi mu doon nii xarañte ak xam-xamu ñu war ñu digal ñu def. Kon période bi ñu toll, je pense que dañu war a suudewu, xam nga, def benn, def unité, ànd xeex jàngoro bi ñu jóge fa, mu jóge fi. Bu ñu ni ñu koy xeexee mu jóge fi mooy ànd respecter les gestes barrières, di sensibiliser les populations, di sensibiliser mag ñi ñu toog, wàññi daje yi, lu amul solo nañ ko bàyyi, lu am loo xam ne war xam ne lii and buñ ko defee tam andi lu ñu benn njëriñ loo xam ne day changer dara suñu lu positif suñu dund. Je pense que mën nañ ko éviter. Loolu bu ñu fa jógee rek, foofu rek la ñuy jaar lancé waat, yokkaat, soññaat ndaw ñi nañu taxawaat, parce que réew mi nag suñu réew la, ñun ñoo ko moom. Le président Macky Sall moomu ko, beneen président bu ñëw ëllëg tam moomu ko. Ñi fi newoon gis nañ leen, dañ fi nekk jeexal dem, ku fi nekkaat tam di nga jeexal, mu yàgg mu teel mu yàgg nga dem, da nga fiy bàyyi. Kon ñun ñu fi des, bu Yàlla defee may ñu noyyi ñu des, ñun réew mi ñun ñoo ko moom. Kon ñun ñoo ko moom nag, je pense que waruñu nekk rek à chaque fois dañuy nekk du mauvais côté, à chaque fois mooy wax lu bon, wax lu ñaaw internet bi. Am na yoo xam ne action yoo xam ne war nga ko mën a defar, du da nga war a taxaw rek di saagal sa askan, féetoo xaste bi, damay ne damay xas, damay kii, déedéet. Li ñu war a def mooy taxaw, su liggéey jotee nañu taxaw ànd. Yu mel nii nag la ñu war a mën a defee. Mooy tey lii de, tey journée de l'arbre, la jeunesse mobilisé wu ne kat tey la journée de l'arbre. Tey président Macky Sall bu yóbbu dara, bu jëmbatee garab, ñun dinañ jëmbat garab, mooy lii ñu def nii tey. Kon loolu dañ koy waxaat la jeunesse, waxaat ko femmes yi. Femmes yi ñoom ñu ngi siy góorgóorlu, mais ñu góorgóorluwaat. Àll bi ñuy gor aussi nañu ko bàyyi, muy les forêts classées, muy les forêts communautaires, muy yi nga xam ne espace yi nga xam ne mooy les périmètres maraîchers yi nga xam ne les, pas les périmètres maraîchers mais les périmètres villageois yi nga xam ne def nañ ko si dëkk yi, ñu jàpp taxawaat, gën ko taxaw, gën a toppatoo garab yi, parce que seen njëriñ la. Ñi ñu ko fa def du mënuñu jëriñoo lépp te duñu ko jëriñoo. Xëy na ña si jëriñoo sax ëllëg kan moo xam, xëy na du ñun sax. Kon nag la jeunesse dañ leen di incité waat rek. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi siy gërëm nag de passage Souleymane mi, di si gërëm ndaw ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon suba ba léegi. Wax dëgg Yàlla, di si gërëm Souleymane, parce que lii tey bokk na si li ko sabablu. Moom tey gis nga fa ma toog di ndekki la ma ne jógal madame le maire ñu dem, yow foog naa ne yaay seede bi. Kon te engagement am te xaaru si dara nag, xaaru si dara.
Jërëjëf madame le maire. Ku ne message bi nga lancé si wàllum Covid 19 bi am na solo trop, mais léegi dañu dellusiwaat si li nga xamante ni moom moo di journée bi.
Waaw.
Ku ne reboisement ne environnement. Environnement nag dafa am lu koy dundal, am lu koy rey. Li koy rey bokk na si sachet plastique yi nga xamante ni gis nañ ne jamono ji état bu Sénégal jël na si ay mesures pour ñu war a éliminer li nga xamante ni mboole sachet toile. Nga nekk nag maire de la commune, ban matuwaay ak ban programme yow nga am si loolu pour tamit garab yi gën a mën a ñoŋ, suuf si gën a mën a ñoŋ, si yan programme yow nga am pour mën a dimbalanteeg ñi nga xamante ni ñoom ñoo di état bi si wàllu sachet yi?
Comme li may wax léegi rek, déjà ASERGM ñu ngi koy dékk loxo, muy la direction de la reforestation, ñu ngi koy dékk loxo, le directeur Ali Haïdar jiite ko, monsieur Haïdar jiite ko, ñu ngi koy dékk loxo ne ko la collectivité de Ndiaffate, la commune de Ndiaffate pare nañ pour jàppaat àll bi, régénérer waat àll bi, jëmbataat ko ay garab ba ni mu meloon démb ñu ko raw mu mel ko tey. Ñun pare nañ, on a écrit des correspondances, yóbbu nañ fa, ñu ngi leen di déglu. Saa yu ñu paree ñun pare nañ. Comme li wax tamit environnement, je pense que le gouvernement, damay waxaat tey, na dem au bout de ses mesures. Bu ñu jëlee mesure, nañ interdire sachet plastique, dañ ko war a interdire, dañ ko war a interdire parce que bu mu yem rek si ay wax nii.
Loolu nag, les collectivités là da am rôle bu rëy bu ñu siy joué. Rôle bu rëy bu ñu siy joué mooy il faut ñu sensibiliser leen si les collectivités locales, sensibiliser leen maire, les mesures yooyu ñun ñu bokk ko xeex ko, parce que tey kuy utiliser sa plastique rek si collectivité locale nga nekk. Kon les collectivités locales am nañ si part bu rëy boo xam ne war nañ ko si mën a joué. Loolu nag ñu ngi wax interpeller le ministre de l'environnement na dem au bout de ces mesures là, mooy interpeller les collectivités locales, nekk dem au niveau des collectivités locales, wala sax def ay convention ak les collectivités locales ba bu gën a sori que ça, pour ñu mun a xeex plastique bi, parce que kenn ku ne xam ne njeexital bi nga xam ne njeexital bu doy waar bi nga xam ne mu la am si environnement. Kon ñu taxaw nañ pour xeex ko. Wax dëgg Yàlla, ñu joxee li nga xam ne moom lañ ko war a xeexee, li nga xam ne moom lañ ko war a jox xeexee mooy loi yi ñu fi teg, ñu wàccee ko ba au niveau de la base, ñu xam ne lii kat moo fi nekk, lii dañ ko war a bàyyi, lii lañ war a jëfandikoo.
Waaw maire, ba léegi foofu laay dellu siwaat ak yow rek. Gis nañ ne tamit xeex bi du yomb, parce que dañuy gis ne ñun ndox mi ñuy consommer sax muy sachet yi, loolu ay sachet la, ay plastique la, ay casse ACT, yooyu yëpp mën na ne si suuf si ay centaine de années. Léegi tamit yooyu, est-ce que yaakaar ngeen ne xeex bi dina yomb pour ñu réussir ko daal, te tant que jëlewuñ fi yooyu noonu, ak it xeex bi lu muy continuer continuer tamit gisaguñ li war a remplacer sachet yi, yooyu it askan wi ñu ngi si joytu?
Waaw, loolu yëpp dëgg la, parce que boo li ñuy wax rek, boo jëlee dara da ngay boo fi jëlee dara, boo nee lii baaxul, nga teg lu baax. Kon loolu tamit lu am solo la li nga wax noonu. Xeex bi du yomb, parce que kenn ku nekk am na ñoo xam ne tey ku ne gis nga sa intérêt si li ngay def. Boo soo si gis Sénégalais nag dafa wax dëgg Yàlla, ñun dañuy xool, du ñu xool li nga xam ne amuñu esprit boo xam ne dañuy naan wax dëgg Yàlla li ñuy def dañ koy def de façon communautaire, ñun ñëpp dañu war a bokk def li ñuy def. Non, mais dañuy tàmm rek li nga xam ne yow yaa ngi si gis sa njëriñ, bu la ko nit dara aaye, bu la ko nit xayaay, da ngay taxaw. Mais nag dañuy xool intérêt général, loo xam ne baaxul si njeexitalu environnement lu ñu wër day, parce que fii ñu nekk environnement, gis nga soo gisee mairie bi, man dama si tenir, je tiens à que su ma ñëwee mairie bi tout le temps bugguma fekk sachet plastique bi taxawaalu, gazon yi bugguma si fekk dara lu salte. Tout le temps damay nemmeeku, damay xool. Mais loolu dafa am solo di inciter collectivité locale itam, ñoom ñëpp ñu def nii seen mairie yi, parce que pour lii tax ñu def ko, pour montrer aux populations que ne lii fenn fu ne war na fa am, fu ne war na fa am. Suñu kër yi dañu soxla ay gàncax, dañ ko soxla suñu biir kër yi, soxla foofu suñu àll yi. Kon loolu tamit li nga wax léegi dëgg la, mais tamit ñu ngi ñaan tamit ñi nga xam ne ñoom ñooy jëfandikoo loolu, wax dëgg Yàlla ñun ñëpp dañ koy jëfandikoo, mais ñi nga xam ne tey ñoom ñooy commercialiser sachet plastique yooyu, wax dëgg Yàlla ñu waxtaan ak gouvernement bi tam xool li nga xam ne ëllëg ak si biir ñooñu bu ñu ko defee dina remplacer li nga xam ne ñooy fi sachet plastique yi, parce que am na réew yu ko réussir. Boo demee dëkk bu mel ni tey Rwanda, c'est des Africains, te Sénégal li mu rawee woon Rwanda kenn xamul nu mu toll. Mais boo demee tey, man am naa expérience bi, dem naa Rwanda, am na ku ma àndal, su ma déggee ma dama xam ne waa sachet bu ndaw la yor, def ko si saagam, sachet bi mu ngi si def café, ñu séen ko, mais dañ ko interpellé ne ko sachet bi du dugg si dëkk bi, mu génnee sachet bi dugal si poubelle bi, ñu soog a génn aéroport bi. Mais pourquoi pas Sénégal? War nañu dépasser niveau boobu, war nañu yegg si niveau boobu ba dépasser ko sax, parce que am nañ les capacités yoo xam ne mun nañ ko def, am nañ les ressources humaines yi nga xam ne mun na tax ñu def loolu. Kon nañu taxaw. Loolu nag ndaw ñi tey, défi boobu ndaw ñi ñoo ko war a relever. Gis nga li ngay gis Sénégal yëpp ñu fii luñ naan lii moo sox, ndaw ñi ñooy relever le défi. Nga ndaw ñi buñ taxawee bugg wane bëgg seen réew taxaw, c'est pas que parce que da nga bëgg sa réew, c'est parce que da ngay jàppale le président de la République. Non, non, mun nga bëgg sa réew, def des actions yoo xam ne yu baax la si sa dëkk, te fekk na àndoog parti au pouvoir, du si dara. Kon nañu taxawaat ndaw ñi, wax dëgg Yàlla, góorgóorluwaat, relever le défi de la reforestation.
Waaw maire, xam naa sama laaj bu mujj foofu lay jëmaat ba léegi, parce que ndaw ñi si base bi la ñuy dooree, muy ci kër yi, ci village yi, ci communes yi, soo ko dem département national ba mu daj. Léegi tamit jeunesse bi, est-ce que tamit maire, en tant que maire tamit, yéen a ngi bay seen waar ci wàllum communication ak sensibilisation pour jeunesse bi xam responsabilité bi leen war a xaar? Parce que tey président bu fi nekk rek nekkoon na xale, maire bu fi nekk nekkoon na xale, te ndaw ñi tey ñoo war a nekk mag yi ëllëg yi. Est-ce que tamit nag en tant que maire, yéen it yéen a ngi seen communication, yéen a ngi koy jëmal di sensibiliser ndaw ñi pour ñu xam responsabilité bi leen di xaar?
Waaw, loolu il faut ñu yokk ko, waaye je pense que ñu ngi koy def. Le président Macky Sall, boo déggee discours am keroog, ñaar discours am yëpp, tey feebar bi dafa ne ndaw ñi lañ si xaar, ndaw ñi je pense que ñoo war a mun a taxaw xeex ko. Je pense que loolu dégg nga ko, def na ko ñaari discours am yoo xam ne Ñun itam wàll bi ñu nekkee aussi dañ koy def. Bu feebar bi amee, je pense que ndaw ñi duñu bàyyi mu fen, dañu woo ñëpp ñu autour toog autour de la table. Lii ñun ñoo ko mën a xeex bu mu dugg suñu dëkk. Yàlla nag moom mooy décider ka muy dal ak ka mu du dal. Loolu ndogalu Yàlla la. Waaye ñun li ñu war a def, docteurs yi sant ñu ko, waaye nañ ko def. Bu ñu ko defee nag, li des ñu bàyyi si loxo Yàlla. Yàlla mun nañu musal. Waaye nag lii nga xam ne moom moo am fii nga xam ne mooy Ndiaffate, la jeunesse dañ leen di woo su ñuy def les périmètres villageois yi ma lay wax. La jeunesse, à chaque fois dëkk bu ñu dem, ñaari dëkk bu ñu dem, jeunesse bi dañuy jël ay grillage, dañuy jënd grillage, jënd li mu àndal yëpp, yóbbul la jeunesse, wax ak ñoom ne leen nag lii yéen ay porté wu volontaire pour toppatoo.
Merci.
Je pense que am nañu si taxawaay bu rafet. Dinañ ko continuer defam, du ñu bàyyi, parce que tout début est difficile, mais au fur et à mesure ñuy gis kat ñun suñu njiit yi kat ñu ngi yëngu si lii te lu baax la, lu baax la suñu njeexital bi bu yàggee ñoom ñëpp dinañ adhéré.
Merci beaucoup, madame le maire.